Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngeen ci seen journal après ndogu ba ñu ngi ñëwaat léegi léegi après jingal. Ñëwaat ngeen seen journal. Waa mais kii fu mu jëm?
Damay dem entraînement nii te ñëw.
Loolu moom daf see baax.
Xam nga rek temps dama bëgg a defaraat yi moo
Ah, lii defar ko moom xam naa ne du yomb.
Ak koor gi nii moo tax.
Waa léegi bàyyi ñu dem Tamba seeti Junior mu wax ñu si koor Tamba bi quoi, lan la ñu mën a wax si koor Tamba.
Gis nga kooru Tambacounda, mburu du fi bës, fonde du fi bës, croissant du fi tus.
Junior, kon la moo fay bës?
Kenn la ñëpp di wër moo yor bës bi, muy ndox bu sedd.
May naa la 10 sur 10. Waa léegi bu ñu jógee Tamba dañuy delluwaat Ndakaaru seeti Fissa, ñu laajte ko Fissa lu tax duy woor.
Dañ ma cee yarut te xaw ma xiif.
Fissa bul topp sa xol nag, des fois nga góorgóorlu nag.
Waay waay, du ma jéem lu ma marut waay di dee waay. Man jéem naa woor sax man ta de. Koor dañ la ciy yar, formation la.
Ah, loolu nga fa formation, tàccu leen ko rek ma ñëw. Waa léegi Papa As, yow looy ñaan si koor gi?
Maa ngi ñaan tëdd rek nelaw gëmm xippi rek dog jot, yàlla na ko yàlla def.
Nga ni ma?
Sa gémmiñ gu xonq gi di mel ni taati xale.
Quelle humiliation!
Ah Papa As bu mu ñaaraat de.
Gat ngay mel ni fourne sakkanal nii.
Je vais chercher ça sur Google.
Garaawul, man xam naa ne da nga xiif rek moo tax quoi. Léegi Papa As, lii la la?
Lii daal di xale la.
Ban pointure la?
46.
Boobu xale moom xanaa dinosaure la.
Tànk xale.
Waaw Papa As xoolal, waa jóge fi jóge fi. Voilà léegi ñu dem si Moussa. Moussa lu xew?
Teel a jóg, dama waroon bàyyi ba ay 17h35.
17 heures la.
Wala 18h40 ma door a jóg. Nga xam ne da ngay taxaw rek gars yi salaat.
Salaatu.
Xaw ma ndogu. Mais yàlla baax na, xaar ma jéem a tenir, mais man je ne promets.
Non, di nga ko tenir sax. Waa Pat.
Ma wax la benn affaire.
Yow waxal bokk.
Am naa benn téléphone bu ma jëndaale ba may ñëw. Fooy dem ci àdduna bi boo bësee, boo jógee fii di dem ba Sicap, boo bësee maa ngi dem Sicap kër ñoom diw, da la yóbbu ba Sicap kër ñoom diw, dugal la ba ci biir néeg.
Ferme-moi. On a fait son fermement.
Subhanallah. Waa Ouzin, wéyal ñu hymne national bu Sénégal yow.
Xaw ma ko de.
C'est pas important.
Xanaa doo sénégalais? Yow Pawlish ku la sonné?
Pesa tout sokola parati.
Ouzin, Sokola bokku fa de.
Ay di waati suut.
Boo ko tijjaatee rek.
Bi sax xamatuma li stop de.
Pese tout vokola frappé bala ba te ñu arrêté nu mu yombee ci data la bur.
Xam nga na naa sama gars, émission bi ba suba incha allah, même heure même chaîne. Bu leen fàttee abonné, partager, def lépp. Ba suba incha allah.